Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu, seeni fàttalente tuuti rek ci bis bu tedd bi ak li ko waral, muy jëm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku di Sëriñ Mbàkke Buso, di ko xam ne wàccuwaayam ci yoonu murit ku ne xam na ko. Mel ne bis bi ñuy fàttaliku nii mooy bis bi nga xam ne ci la jóge woon ca aj Màkka ga ñibbisi, muy ponk bu rëy boo xam ne mel na ne da doon sottal rek loo xam ne mébétu sëriñ bi la woon. Ndax moom na ko waxe woon ne sëriñ bi mu fi jógee, mébét yi mu fi bàyyi woon bokkoon na ci jumaa ji ak daara ju mag ak aj néegub Yàlla bi. Mu mel ne kon moom kon Yàlla baaxee na ko, waaye Yàlla jox na ko cër bu mag ba mboolem mébét yi sëñ bi mébétoon lenn lu ci nekk moom bay na ci waaram. Moo tax bi sëñ bi jógee ba ca déwén sa mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak maam Cheikh ànd ak ñeneen ñu bari ci ñoom ànd doon dem defi farata ju màgg jooju di aj néegub Yàlla bi ba del si ñibbisi ci aj googu ci bis bu mel nii ñu di ko ci fàttaliku. Muy nag koo xam ne ku jar a fàttaliku la, ndax li ma wax rek, ndax tolluwaayam ak wàccuwaayam ci yoon wi, te li ciy firnde mooy ñetti mébét yooyu lu ci bay na ci waaram. Bu dee wàllu njàngale mi ak fi mu ci féete woon sëriñ bi, ak ci wàllu fatwa ak bind ay delloo ay leetar ak yu ni mel, loolu ko ne xam na ko. Bu dee ci wàllu jumaa ji taxawaayam, kenn ku ne xam na di ko sëñ bi dénkoon. Bu dee ci wàllu aj gi itam mottali na mébét bi ci sëñ bi amoon. Muy jëmm joo xam ne jëmm joo xam ne ay dimension yaatu na lool, te wàllu goo jël rek fekk mu fees dell. Bu dee wàllu diggam ak sëñ bi ci ak bokk moom, loolu lu xóot la loo xam ne ku ne xam na ko, sori na. Waaye ni mu joxewoon sëñ bi boppam, wala sax ñu teel koo jox sëñ bi, bàyyam teel koo jëbal sëñ bi, mu yoroo ci loxoom tarbiya ci moom ba mboolem fu sëñ bi daan àggale nit ku baax ci xeetu tarbiya ak àggale ci Yàlla mu àggale ko fa. Moo tax moo doon wax naan huwal xawsu wal miqyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naa'im. Loolu ab tarbiya la boo xam ne tarbiya mënu ko féete kaw, yaram week ruugeek lépp, xol bi lépp nooy ner, lu sëñ bi moo ko def ci moom. Waaye loolu ab xam-xam jiitu ko boo xam ne xam-xam bu wér la, xam-xamu sariya, xam-xamu luxal arabiya ak mboolem fànn yi nga xam ne daanañ ko jàng ci daara yi ci jamono boobu, mu géeju ci lool ba àgg ci njobaxtal ya, bari lool ay fànn yu mu xereñe ci ni ko Sëriñ Modou Bousso waxee mi ko doon tarjamal. Kon kooku mel na ay dimension yaatu na, te fànn yooyu daanaka wet goo ci jël rek boo ci waxee mën ngaa wax lu bari. Mën ngaa wax ci Sëriñ Mbàkke Bousso ak ni mu nekkee adib, mën ngaa wax ci wàllu ni mu nekk faqih, mën ngaa wax comme ni mu nekkee falaki, mën ngaa wax ci yeneen mbir, mën ngaa wax ci ay taxawaayam ci yoonu murit, diggam ak sëñ bi, mën nga cee wax lu bari lu yaatu. Waaye ginnaaw sëñ bi ak taxawaay yi mu am ci yoonu murit ba tey, sëñ bi da koo dénkoon lu li gën a rëy, li gën a yéeme ci wàllu te mooy muy def li ñuy tuddee fatwa ak li ñuy tuddee képp koo xam ne rek am nga lu la lënt ci sa mbirum diine, daanaka ci moom la lay yebal, mu di ko tontu leetar yi nga xam ne moo daan ñëw ci moom ak lu bari, di ko sant sax léeg-léeg muy bind ay xasida ngir war ko jëme feneen ci yeneen kër. Yooyu yëpp di wane rek ak doyloo gu ko sëñ bi doyloo ci wàllu xam-xam, waaye doyloo ko nag xam ne ci wàllu yaram ak wàllu xam-xam ak wàllu waajtaayam lépp mate na ko. Kon jëmm ju mel noonu moom la ñuy fàttaliku ci bis bu mel nii, muy bis bu am solo boo xam ne jar naa taxaw def ci ay ñaan, fàttaliku ko ci ñaanal ko, fàttaliku ko ci ñaan ci Yàlla ci barkeem itam, ñaanal mboolem ak njabootam ñi nga xam ñoom itam ñoo toppan ci ginnaawam, jaaruñ ci aw yoonam, di ay borom xam-xam, di nit ñu baax. Loolu daal lañ bëggoon wax rek suñu seex naa ci gàttal ci bis bi nga xam ne moo ñu fi tax a daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,